Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ Abdou, bu ñu déggee seen nuyoo bu tedd bi, dafa mel ni am na luy bëgg.
Waaw, soxna Jamilatu, li xaw mooy xuqal bukaahu ala saadaati amwaati tabkil araadi alayhim kasamawaati, di bis bi nga xamante ne mooy bisub sunu sëriñ, Sëriñ Saliou Mbacké. Bis boo xamante ne seen télévision Mafatihul Bichri TV at mu jot incha Allah da koy amal. Ren nag mu fas yéene ko amal fële ci Masalik, dimanche bi di ñëw le 27 incha Allahu rabbi, soxna Jamila.
Bésub Sëriñ Saalihu Mbàkke, borom njurul, borom jàppandal, borom xel-xam, di waaye gaa yu baax yi. Bés bu am solo boo xam ne dinañ ci dalal ay boroomi xam-xam, ku ci mel ni ki Sëriñ Abdou Ndiaye, Sëriñ Jibi Sëy, Sëriñ Xasan Mbàkke, Sëriñ Lamine Ndiaye, Sëriñ Saalihu Sekk alquran. Waaye Sëriñ Abdou, yan boroomi xam-xam la ñuy àndal fii ci télévision Mafatihul Bichri?
Incha Allahu rabbi, ñu war cee ànd ak sama sëriñ, sama xarit, Sëriñ Koso Sey, ak mbooleem borom xam-xam yi nga xamante ne ñoo nekk ca barab bi, di ci dalal sunu sëriñ yooyu. Ñu war a waxtaane li nga xamante ne mooy askanu sëriñ bi, war a waxtaane li nga xamante ne mooy wàllu jaar-jaaram ci wàllu xam-xam, waaye waxtaane li nga xamante ne mooy tarbiyam, rawatina nag na mu daan tarbiya ñi nga xamante ne ñooy ndongo yi, soxna Jamilatu.
Ci woo itam sponsor yi nga xam ne war nañ cee jàpp, ndax xam ngeen ni ku tudd Serigne Saliou Mbacke tudd bernde, ñu war a bernde nag borom xam-xam yi nga xam ne ñoom lañ ciy dalal. Képp koo xam ne mën ngaa jàpp, bëgg ngaa jàpp ci bés bi, mën ngaa woote ci 77 818 39 39, Serigne Abdou.
Allah di ci woo ñëpp, di ci woo mbokk jullit ñi, rawatina ñi nga xamante ne ñooy taalibe yi, ci bis bi nga xamante ne moom la ñuy jagleel Serigne Saliou Mbacké. Ren nag ñu fas yéene defee ko fële ca Masalik incha Allah, doon dimanche bii di ñëw le 27 décembre de 15h à 22h. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.